Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi sant Yàlla bu baax di dellusiwaat ci émission bi nga xam ne ñu ngi koy def, mooy problème mu ñàkk ak ni ko islam fas yéene dindee, wala boog islam naka la pare pour dindee fi ndóol, wala économie dans l'islam. En tout cas boobu la ñuy continuer. Duggoon nañ ci commerce ba defoon nañ ci benn introduction bu ndaw. Tey jii lañu indi rek tuuti ci importance su commerce ci côté individu bi ak côté social ak côté international maanaam. Waaye balaa looloo xew, damay njëkk gërëm di sant sama xarit Sëriñ Xalifa Caam bu Tiwaawan, moom mi nga xam ne mi ngi may bàyyiloo xel ci ni appareil bi may teg ci suuf dafay tax daf may téenloo, te teen boobu dafay xaw a yàq tuuti. Te émission bi am na solo, am solo goo xam ni aussi nit ñi dañ ko bëgg a seetaan, mais temps bi nit ñi mayeetu ko. Moo tax su ma ko mënee gàttalit encore naa ko gàttal. Vraiment muy conseil yu am solo yoo xam ni maa ngi ko ciy gërëm, di ko ci sant, di ci bàyyi xel, parce que loolu rek la doomu aadama am. Soo defee tey damay ñëw rek wane tuuti importance su commerce ci côté société bi ak ci côté diine ji ak ci côté international. Su dee ci côté société wala côté international, dañuy gis ni commerce dafa nekk benn moyen boo xam ne pour maanaam facteur de développement la moom commerce, moo xam ci côté national, moo xam ci côté international, moo xam ci côté individu. En tout cas facteur de développement la, moyen la boo xam ni dafay suqali koom-koomu doomu aadama, jële ko ci ndóol yóbbu ko ci am, jële ko ci lot yóbbu ko ci mën, moom commerce. Su ko defee commerce dafay gardeel nit ki dignitéem, jox ko sagam. Kooku ci côté individu bi la. Su fekkee xool nañ ci côté social, société bi wala côté international, da ngay gis ni moyen la boo xam ne dafay lëkkale ay réew, di lëkkale ay dëkk, di lëkkale ay gox. Nga gis ni loolu lu am solo la. Na tax réew moo xam ne amul doole, mais am na loo xam ne moom lay seq ak commerce ak beneen réew mu am doole, kooku protéger ko ngir protéger intérêt, kooku am na. Su ko defee doomu aadama bi, suñu xoolee ci côté local rek, commerce dafa bokk ci nga xamee ni dañuy créer emploi. Commencé ko ci oto yi nga xam ne ñoo koy sëf, borom oto yi dañuy bénéficier wu ci commerce boobu. Nga gis ni suñ ñëwee, ñay enu di dugal ci biir oto bi dañ cee bénéficier wu, ñi koy wàcc ci oto bi di ko indi ci bitig bi dañ ci bénéficier wu. Nga gis ni kon commerce bokk na ci nga xam ne dafay effacer li ñu tudd chômeur, mooy ñàkk am liggéey ci réew. Moo tax lu jar bàyyi xel la. Loolu puus nañu tax ñu gis ni li nga xam ne dafay jëriñ transporteurs yi, di jëriñ enukat yi, di jëriñ ñiñ embauché pour ñu toog ci fi ñuy jaayee, di jëriñ ci ki nga xam ne moom moom bitig ba. Loolu ci boppam créer emploi la. Su ko defee liñ namm ci maanaam ay bànqaasam, loolu la. Yooyu yëpp ay bànqaas la yoo xam ne commerce moom moo ko jur. Su fekkee xool nañ ci côté islam, dañu gis ni moyen la boo xam ni ndekete dafay commerce dafay raxas doomu aadama, jël ko tëggaat ko, jële ko ci mu nekk nit ku simple koo xam ni amuloon benn gëdd bi ci wàllu jaamu Yàlla, xëy na egguloon fenn fi ci tur, waaye commerce bi nga xam ne moom lay sellal, Yàlla subhanahu wa taala dafay dëgg ci sellal bi mu sellal ci commerce bi, raxas waa ji moom set wecc, yemal xiyam mu yóbbu ko ci maqaama ba nga xam ni mooy fa nga xam ne fa la yonent ya toog.
Ñi dee, ñi xare woon ci islam ba faatu toog fa, nit ñu yiw ña toog fa. Te loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko dëggal ci benn xadis boo xam ne daf ni attaajirul amin, nee na commerçant bu dëggu, bu wóor, bu sérieux, bu juste, ma annabi yéena mi ngi ànd ak groupe bu yonent ya, wa siddiqiina, ak groupe bu ña dëggu woon, wa shuhada, ak ña dewoon ci xere yomal xiyaam. Nga gis ni ndekete commerce bi ñuy xeeb dina jël doomu aadama boo xam ni xëy na sax mën na am jàmm Yàlla am demul woon noonu, waaye sincérité am ak correctam ak manduteem tax na, sellalam ci njaay tax na dina raw ñu bari ci ñi nga xam ñoom lañ doon xaar, ndax dafay dem bay mën xiyaam ñu jël ko boole ko ci fuul bi nga xamee ni fa la yonent ya nekk, ñu dëgg woon ña nekk fa, ñi deewoon ci xare, ñi faatoon ci xare nekk fa. Nga gis ni kenn ëppatu ko maqaama. Ndekete kon commerçant bu sérieux kenn du ko ëpp maqaama yomal xiyaam. Kooku kon commerce la ci mu nekk nag ñaax boo xam ne encouragement boo xam ne islam mi ngi koy encourage nit ñi pour vraiment nañ dem commerce yi, ndax commerce soo ko xoolee coopération la diggante individu ak individu, diggante individu ak état, diggante état ak état moromam, diggante réew ak réewam. Bëri na réew yoo xam ne commerce moom moo ko téye. Bëri na réew yoo xam ni su fekkee nga xam ni du woon commerce daanu nañ. Te doomu aadama yépp suñ ko xoolee, suñ xoolee doomu aadama yépp, su du woon commerce kenn du dund, su du woon commerce kenn du tukki ba dem noflaay. Waaye légume ba ñuy jaay ca marché ba moo waral kenn ku nekk mën a taal añ, oto yi ñuy defar moo waral kenn ku nekk sawar ci tukki. Kon commerce bokk na ci facteurs yi nga xam ne ñoo ëpp développement, ñoo gën a gaaw ci développement ci côté local, ci côté national, ci côté international. Kon commerce ngoog de doomu aadama yi apprécier ko, islam ñëw teg ko fa. Kon fii la ñu doon tënk pour wane njëriñ li. Su defee su subaak jàmm incha allah ñu jima dugg nag ci lan mooy commerce ci ni ko islam gisee ak yi nga xam ne moo ci aju woon. Kon ñu ngi am fii tey bañ a guddal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.